واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu dugg rek ci liggéey bi automatiquement, gannaaw ba leen nuyoo te tegal leen. Kon ñu continuer rek. Bi passé jëloon nañ li nga xamante ni moom mooy phase théorique bi si transformation. Li ñu jàngoon ci théorie, jàng état bi, loolu lañ bëgg a appliquer tey incha Allah si ñeenti produits yu bokkul. Tey nag jus, si jus dong la ñuy yem, mais dañuy jël ñaari parties yëpp, dañuy jël jus naturel ak jus concentré. Dinañ fi defar benn, dinañ appliquer si jus wu nebedaay bi. Nan lañ koy defaree? Saab-saab bi mooy moringa, nga xam ne base bi xobu nebedaay lay doon. Maanaam wax ne la gàncax bu nekk ak li nga xam moom lañ si lekk. Gàncax bi, li nit ki di soxla si gàncax bi moom mooy xob bi. Kon donc moom mën nañ ko transformer def ko jus. Bii tamit moom mooy jinjeer, dañ ko defar jus jinjeer. Jus jinjeer bi, lu ñu ko waxoon, jus concentré lay doon. Bi moom jus naturel lay doon, bii jus concentré lay doon. Jinjeer tamit par hasard gis nga bii gàncax bi xob bi la ñuy lekk, gàncax bi ren bi la ñuy lekk. Lii ren bi la, mooy ren bi. Garab bi da nga koy buddi, xob bi doo ko jëfandikoo, mais ren bi ngay jëfandikoo. Donc moom la ñuy def tey incha Allah. Beneen bi moom mooy orange bi. Moom gàncax bi doom bi ngay lekk, pas xob bi wala pas ren bi, mais doom bi ngay lekk. Beneen bi mooy mango. Dafa mel ni mango bi xam naa ñëwagul. Waaw, ren la, ren la. Garab bi ngay buddi, moo ay ñaambeeg pomme de terre ak pataas yëpp, ay ren bi la ñuy utiliser comme produit alimentaire. Léegi ak mango moom aussi, moom tamit doom la. Ñett yooyu incha Allah moom la ñu war a jël. Su nekkee limon bi jus concentré lay doon, jinjeer bi jus concentré lay doon, ñaari ñoo nekk jus naturel, mango bi ak orange bi ak nebedaay bi. Donc kon li ñuy njëkkee mooy li ma waxoon d'abord: su nekkee da nga takk ay montre wala ay jaar, da nga koy tekki pour nga détaché wu lépp loo xam ne mën na nekk source de microbe, foo xam ne mën na fi microbe mën na fi jaaree ñëw dugg si li ngay defar pour yàq ko wala mu perturber. Benn bi aussi mooy gants yi. Ana gants yi? Gants yi da nga koy andi, moom ngay sol ak sa nga takk sa lan, sa masque. Même comme bu fekkee ne amu fi tamit, mën nañ ko xam pour ëllëgee bu ñëwee bay defar ñu mën ko bàyyi xel. Waaw, parce que yow newoon naa da ngay fexe di moytu chaque jour sa contact direct ak li ngay defar, parce que sa loxo ak sa lépp, yow sa jëmm mën na nekk source boo xam ne mën na indi microbe. Su ko defee microbe bi mën na yàq li ngay defar wala du gudd fan, maanaam mën na gaaw a changer wala mu gaaw a yàqu. Donc loolu lépp pour nga éviter ko, faaw yow tamit nga jéem a arrêté bépp.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu mbooloo mi, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu kilifa yi fi toog, góor ñi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Ñun nag ñoo doon def nebedaay bi. Moom nag jus bi naturel la. Bii nag laataa nga koy defar nag xob la. Am na ñu koy jënd, am na ñu koy jënd, am na ñu koy wat ci garab. Mais ñi koy ñi li ñu koy ëpp li ñu koy utiliser mooy ñi koy wat ci garab. Bala nga koy utiliser, danga koy raxas ba mu set. Boo ko raxasee pare, nga du wut sa ndox bopp, daa koy bomb ba mu set, ndax xob bi dafa tax danga koy bomb ba ratax di génne, nga segg ko. Boo ko seggee pare, ndox ma tax moom da nga koy tuuri. Boo paree nga wut, nga jël xob yooyu, wut ko, wut benn siwo bu ndaw, def ci sa 1 litre ndox, ndax 3 litre ndox moo ciy dem. Nga wut sa benn litre ndox, nga sotti ko, daa koy mixé. Boo ko mixé ba pare, nga sotti, segg ko. Léegi boo ko seggee ba pare, nga sottiwaat ndox, mixé waat ko ba mokk, nga daa koy seggaat. Léegi boo ko seggaatee pare, nga defaat sa beneen litre ndox, sottiwaat ko, mixé waat ko. Boo ko mixé ba pare, nga daa koy segg. Après xob yooyu da nga koy tuur boobu pare nga ci. Soo paree, nga daal di jël sa limon, pacce ko ci. Limon yëpp nga ciy def, pacce ko ci ba limon yi jeex. Du dooy mi nag jër mu ciy dem, mais boo ko paccee ba après da nga koy seggaat, mais nga jël limon yëpp def ko ci. Boo paree nga jël sa sucre, def ci sa sucre. Kilo bi da ngay jënd, kilo bi 500 ngay jar. Litre bi ne deux nga ciy def.
Litre bu ne trois mooy ko dem wala quatre. Boo ko jaxasee nga daa koy seggaat. Boo ko seggee ba pare, ba nga xam ne doñ yi ci nekkoon yëpp set na, nga daal jël sa jus, dem toog ne à côté, nga jël say bidon, daal di nat, daal di sol ba yëpp fees. Après nga jël say bidon ni présenté bu noble. Jus naturel la, amul benn intermédiaire, amul.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.